Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokku internetu Sans Limites TV. Mbégte ak joie, seen doom, seen xarit Fatou Mbaye. Lépp loo xam actualité la, lépp loo xam ne people la, nee naa la tubarfakala doo leen ci wet benn yoon ci seen concept émission bi nga xamante ni mooy Face à Fatou. Seeti ndaanaan bi wala ndaanaan bi ñëw, lépp mën a nekk. Nee naa leen sotti si ak def si la, waxtaan ak moom, saafonte ak moom. Tey nag dama dalal couple de l'année, macha Allah, couple bi nga xamante ni ràññeeku nañ ci TikTok bi, ràññeeku nañ ci liñ nekk, macha Allah. Ku leen gis naw leen, ku leen gis bëgg leen, ku leen gis am benn yërmande boo xam da nga koy dégager. Nee naa leen jaam ak pexeem, waaye Yàlla ak dogalam. Tey nag ñooñu laa invité, couple bi nga xamante ni muy Cheikh, muy Boss ak ki nga xamante ni muy Oumy, macha Allah, ci Face à Fatou. Nee naa leen concept bi nga xamante ni lëmbe na réew mi, lëmbe na àddina, tubaar fakàlla, macha Allah, couple de l'année, nuyu naa la.
Fay naa la. Salaamaaleykum, maa ngi nuyu Sénégal, maa ngi nuyu tamit aussi Sans Limites, di télé bi nga xamante ne nii man sama préféré la bokk. Parce que dama koy yàgg di suivre. Bii mooy sama deuxième fois ma fay def émission. Vraiment dama leen di nuyu. Di nuyu la plus belle du monde, ma femme à moi, di madame Ngom.
Ah mais Boss, teel nga lii de. Madame, ñu ngi lay nuyu. Oumy, ñu ngi nuyoo.
Salaamaaleykum, maa leen di nuyu yéen ñëpp. Nuyu ñëpp, nuyu waa Sans Limites, di la nuyu yow mii.
Ndeysaan.
Nuyu sama ñoom yaay, suñu waa kër, ñoom ñëpp maa leen di nuyu.
Ndeysaan, ndeysaan. Ginnaaw couple de l'année bi nga xamante ni macha Allah, borom la set, nee naa leen la set, kuy waaj rek waajal, tubaar fakàlla, macha Allah, sama couple bu yaaññi bi. Ginnaaw bi ngeen nuyoo waa àddina, nuyu waa Sénégal, nuyu suñu mbokku internet Sans Limites yi, bëggoon nañu xam couple bi lu ko sookee. Bëggoon nañu xam Boss avant moo nekk Boss, am na ci leneen loo doon yëngu. Oumy tamit pare ka yow, avant nga nekk Oumy, am na ci leneen loo xamante ni doon nga ci yëngu, ñëwoo rek dugg ci TikTok, pare ka yow Boss.
Waaw, man moom Boss bi moom jógewul si TikTok.
Ci lan nga doon yëngu avant TikTok?
Bolo.
Waaw, man yënguma si bulo.
Bolo mais
Non. Li nga naan
Oumy yaa yàq de.
Boss bi si turu bulo la jógee.
Da nga doon bulow.
Waaw, ci La jógee.
Bulow meen nga woon.
Non, du juste que du ma nekkoon, jaaroon naa si loo xamante ne nii mooy bulo, mais teewul maa ngi sama
Am nañ bulow men sax, Mouhamed Sans Limites am na bulow men.
Tey par exemple boo nee ci lan nga doon yëngu, maanaam man je suis un commerçant, marchand ambulant la, damay jaay ay tissus. Yaa ngi dégg, ba léegi maa ngi ci. Mais jusque avant may nekk si TikTok beeg yooyu noonu, doon naa nekk di fowe ay effet de blow genre yooyu noonu. Xam nga Comme ni xale yu góor yi di def.
Comme lan?
Mais heureusement dama doon cof rek. Xam ne amul sens, amul muccuwaay. Ma génnaat ci ndànk ba set. Waaw, ci laa duggee si TikTok. Te man sax nee naa dugguma si TikTok parce que man je suis un artiste comédien. Soo déggee ma ne je suis un artiste comédien, man maam artiste laa, du ma tiktokeur. À chaque fois loolu dama koy wax pour nit ñi di ci bàyyi xel bu baax. Parce que ñun boo xoolee suñu niveau, kon yemul si TikTok bi, parce que ñu ngi si plateforme yëpp. Mais gars yi si TikTok bi la ñu gën a ràññee.
Ko.
Waaw.
Oumy, yow ci loo débuté?
Man comme man.
Ci loo débuté, ci lan nga njëkkee avant nga def TikTok?
Man damay lett.
Da ngay lett.
May lett, di coiffure, lépp laay def.
Yëkkati sa voix.
Yëkkati sa voix. Waxee woon nii.
Daa yaru nag.
Wala la set moo tax nga xaw a timide ni lan la ngay lett?
Waaw, dama doon jàng tamit aussi.
Nga doon jàng. Après nga arrêté sa étude. Ban niveau nga yam?
Niveau quatrième laa yam.
Niveau quatrième nga yam.
Mais ba léegi maa ngi continuer li ma doon def, létt ak yooyu noonu. Ci yooyu laa nekk. Jaay lèvres rose, ay ensemble ak yooyu.
Di yëngu rek bañ a toog. Boss, ràññeeku woon nga ci sa maam. Moom moo la lancé. Ñu jekk ba mu yàgg nga génn ci loolu, ñu gis la ak madame.
Non, de sama maam moo ma lancé.
Ci loolu nga lancé woo? Sa maam nga doon njëkk a defal vidéo?
Non, man sama yaay laa njëkk a indi.
Sa yaay.
Waaw, moom laa njëkk a indi. Di jouer ak moom. Yaa ngi dégg. Après ci lañ banee sama compte. Boobu tamit nit ñi ràññee nañ ma. Boss bi kay nit ñi ràññee nañ. Après ma ñëw ak sama maam. Yokku cere dolli ñeex. Après bi ma ñëwee sama maam, joxe leçon de vie pour sët ak maamam. Nit ni mu war a dundee ak maamam. Mu nekk loo xamante ne nii xale yooyu war nañ see jële jàngat. Fontoo sa maam aayul, waaye tamit fontoo bi daa am fu mu yem. Nga kaf ak moom, ree ak moom, mais xale yi léegi dañoo tàmm di saaga seen maam, Waaw, mais maame.
Dañ koy maame.
Xam nga man maa ngi maame sama maam. Di kaf ak moom, di ree, di joxe leçon yu neex. Mais teewul ne du ma ko saaga. Mais am na ñoo xam te ne dañuy dóor sax seen maam. Waaw, ndax lan? Dama koy maame. Ñu jóge si loolu. Yàlla def ñu ne daj dëpp.
Lan mooy daj dëpp?
Waaw, mooy li nga xam ne mooy dernière chose. Yàlla boole ma la ak la plus belle du monde.
Oumy.
Waaw.
Noonu la leen def rencontre bi, nan la demee?
Rencontre bi, comme jusque chaque jour nee naa su ma koy expliquer.
Comme rencontre bi pour ngeen bokk di def TikTok laa wax.
Waaw, parce que dañ ma ko présenté. Benn xaritam moom ko présenté. Yaa ngi dégg? Ak xaritam boo xamante ne ni ñoom ñaar dañoo xamante ni moom ko présenté. Après bi ma ko présenté, fekk maa ngi joué ak sama yaay. Mu présenté ma ko. Yaa ngi dégg? Fekk na moom tamit du si man la njëkk a defee TikTok, mais doon na def si TikTok ay beneen booy. Mais ñaari vidéo rek lañ jot a def. Léegi Yàlla def ñu boole ma ak moom. Tamit aussi bi ñu xamante xamante bu rafet.
Ndeysaan.
Dafa mel ni sax suñu xamante suñu borom da kaa yàgg a tudd. Parce que damaa jàpp ne lii du hasard. Waaw, après ñu dem, ma dem ak famille, présenté ma famille yëpp. Ñu commencé liggéey bi. Suñu première vidéo, dañ ko def rek mu percé. Ñu ñëw valoriser handicap pour nit ñi bàyyiwaat xel ne handicap dafa bokk si suñu dund. Maanaam kenn xamul tey la, kenn xamul suba la. Dund bu Sotteegul lu ne xaj na ci.
Laa ko du wees.
Yaa ngi dégg? Ñu war ne ñun ñëpp benn lañ. Fii kenn gënul kenn. Ku xamoon sa suba mën ngay tëbaka dal, mais ku xamul sa suba da ngaa war a ne tekk tey ba suñu borom xamal la sa suba. Moo tax nag ñu indi ànd valoriser handicap pour nit ñi bàyyiwaat xel ne handicapé Ci xel la, mais pas
nit la. tànk buñ dagg.
Tànk buñ dagg wala loxo buñ dagg. Waaw, man mii sax dama handicapé, ndax leer na ma ne am na lu manqué si man.
Dëgg la, nul n'est parfait.
C'est ça.
Oumy, nan ngay dundee loolu malgré que sa handicapé, yaa ngi nekk ak monsieur, macha Allah, Yàlla boole woon leen mu lay soutenir, di la jàppale ci yu bari, malgré que di ngeen dégg rumeur, Oumy lan lay doyee boos wala boos lan lay doyee handicapé bi, loolu nan nga koy dundee ak rumeur yi tey, en tant que jigéen, ndogal dal la nekk loo xamante ne tey loo judduwaale la dala dab, tey lan ngay wax ci loolu?
Li ma ci wax leen rek la. Parce que tey jii àdduna, comme moom wax na lépp. Àdduna kenn xamul sa suba, kenn xamul sa ëllëg, kenn xamul. Nit ki sa tay rek nga xam. Yàlla def na boole nañu ci ànd bu rafet. Ñii naan bëgg ko, ñii naan ay da koy utiliser. Ñii ñëpp ñi ngi wax ne, mais instant bi li ñuy wax, kenn du ci waxati dara de. Ñi doon wax ñëpp la ñu mujjee ndool. Mun daal loolaa ci àdduna bi nañ def ni àdduna bi ñëpp benn lañ. Ñu ànd ñëpp di xalaat lépp lu ñuy def, ñu ko ñu ciy boole xalaat. Di xam ne ëllëg kenn xamul sa ëllëg. Ku ne sa tay nga xam. Waaw.
Mais Oumy, melo woon nii dala dab, nan nga ko dundee bi nga toogee ñu dagg sa benn tànk, malgré que yaa ngi yoroon ñaari tànk di dox say soxla, di dox say activité, nan nga ko dundee bi nga njëkkee toog ñu dagg sa tànk?
Dëgg la.
Boo fàttalikoo loolu, nan la lay def?
Dëgg la, metti na trop. Parce que tamit nga nekk xale, yow say ñaari tànk di dox, def lépp, xëy xëy rek ndogal dal la, nga dagg sa tànk, loolu ku ne xam na ne dafa metti. Waaw, ma yeewoon dagg sama tànk, metti woon na ma trop. Jooy naa jooy yu metti. Ba affaire yi ba mu paasee noonu sax, buñ ma daan jox beekee daaw ma ko nangoo yor.
Da nga doon bañ beekee?
Dama doon bañ beekee, du ma génn, du ma def dara, dama daan toog rek. Mais Yàlla dimbali ma, ma bokk ci famille boo xam ne dañu famille bu gëm Yàlla. Ku ci nekk di ma wax ni lii la dal nii du dara. Gëmal ma ni dara dal la daal. Moo tax tey jii Yàlla dimbali ma ci lu bari ba affaire yi def ma ko problème. Sant Yàlla bu baax. Tey jii nii choc bi ba ma dalee.
Choc la woon.
Waaw, choc la woon, oto super. Ba ma dalee mënoon naa cee ñàkk sama bakkan. Comme te maa ngi dund ba nii. Dellu sant Yàlla bu baax.
Am na ñoo xamante ni tey nekkoon nag yow bi nga yor ñaari tànk, nga dem ba yor benn tànk, gisatoo leen. Loolu dal na la?
Comment?
Comme say xarit yoo xam daañu la fréquenté, mais bi nga demee ba nekk handicapé, xeeb nañ la, àndatu nag yow.
Non, man moom li ma dimbali ci benn côté.
Man moom li ma dal nii ba naka sama yaay sax des fois day toog naan ma yow chaque jour ay xarit yu bees, barki Alxuraan, ndax lii mën naa ne daf ma dal sax nit ñi gën ma cee bëgg.
Ndeysaan.
Billaahi, suñu kër day fees del del. Man nag sama yaay su ma daan jàngi wàcc ñëw nii xaw lu ma daa ma yow léegi boo moytuwul yaay joxe dépense kër gi.
Ndeysaan, ndax nit ñi ni ñëw
bu ma wàccee damay buub sama xarit yi yëpp ne leen kaay dem añee kër ga. Billaahi wallaahi, sama xarit yi ñoom ñëpp di yendu kër ga, fanaan sax dañ ko fay def. Ñu bëgg ma, lu ma ànd ñu ànd ceeg man. Billaahi, kenn xeebu ma si. Au contraire, dañ maa aj teg ma fi mu tegul kenn. Su ma ci meree kenn, wóor na Alxuraan du tëdd si lal tànta gisantewul ak man, wax ak man. Billaahi. Sant Yàlla.
Boss, ci leçon de morale yi nga xamante ni yéen a ngi koy joxe ci TikTok bi, dañuy faral ngay joxe ay leçon de morale yoo xam ci ñàkk si yéen ñaar seen diggante. Tey nga am 1000 francs jox ko moom mu xeeb loolu, wala nga bañ a yor dara ñëw ñu ko yoru moom mu xaw a mer. Dañuy faral di gis ni tout le temps da ngay joxe leçon boobu.
Comme?
Comme da ngay ñëw ni ko lii laa yor, moom mu xeeb li nga yor, wala mu ne la lii nga yor man lii mënaluma dara, te teewul day après da lay ñëw fekk si sa bëgg-bëgg. Dañuy gis ni tout le temps si TikTok bi da ngay yeete ci loolu.
Waaw. Parce que soo gisee jusque kii Yàlla moo ma boole ak moom. Kii bañ na ko ba su may def dama koy nëbbate pour def. Barke Seydina Mohamed, kii su ma jëndee lu seer jox ko sax day mer.
Ndeysaan.
Barke Alxuraanu Karim, ku dee ak sa bàmmeel. Soo waxee danaa ma yow yaa ngi gis sa situation demee nii nii ak nii ak nii. Nga nar a jënd lii jox ma. Daf koy metti. Ma xam ne kii jigéen bu baax la. Aussi du jigéen boo xamante ne tey dafa jël àdduna teg ko ci digg boppam.
Matériel.
Te pourtant mel na ni mu war a mel. Jigéen daaxu ko. Kii tey bu lu mu bëggoon si àdduna daxay am. Tey mu ñëw si ki nga xamante ne ni tey dafa xeebu. Nekk nit bu xeebu. Man maa ne man maay nit bu xeebu bi. Man maay nit bi nga xam ne tekkiwuma dara. Man maay nit bi nga xamante ne ni tey kii su moo tax à chaque fois daa am lu Sénégalais di réere mbir, dañ naan Boss da ngaa baax, da Yàlla na la Yàlla fay. Kii lañ war a sant, waruñu maa sant. Ndax amaana na kii lim gis ci man ba dugg si, man xawma ko. Te pourtant man baaxuma. Soo déggee ma ne baaxu parce que du ma maanaam nit ku xeebu laa. Tey dafa am koo xam ne daa dugg si commentaire ne pourquoi pas ay yow kii de yéene ma ko Boss, kii de Sadio Mané laa ko yéene.
Lu tax loolu?
Waaw, parce que amaana na moo tax ma ne nit bu xeebu laa. Waaw. Waaye yéenewu ma ko, waaye Yàlla suñu borom mi ñu sàkk ñëpp, moom yéene na ma ko, moo tax mu yëkkati ma teg ko sama loxo. Waaw.
Yéen a ngi dugg ci mariage, projet mariage, malgré que yéen a ngi ci relation, mais ku ne xam na ni projet mariage metti na, mariage metti na, nekk en famille metti na financièrement. Loolu nan ngeen ko fas yéene dundee? Nan ngeen fas yéene dundee loolu?
Nekk en famille metti na, mais nekk ak kii mettiwul. Ndax boo yoree juróom,
Moom du xeeb dara.
Dina ko bokk ak yow.
Du xeeb dara.
Te juróom bi ni mu koy bokkee ak yow mooy day jël ñeenti dërëm yi jox la, jël dërëm bi téye ko. Waaw. Chaque jour damay gën a yokk. Ndeysaan, damay yokk ba di ma yokk, di ma yokk jom, di ma yokk courage. Te tey mariage bi bu dëgg dee dëgg, ñun suñu dara du metti. Waaw, parce que ñun ay bañkat lañ. Waaw, duñ dem si kenn tey naan ko lii ak lii ak laa. Mais bo am na ñoo xamante ne nii ñu ngi ñuy dimbali. Ku si mel ni borom kii waaye ni ñu koy waxee te fi ñu demoon tey, nu mu tuddati sax?
Cheikh Yatta Saay.
Cheikh Yata. Waaw, Cheikh.
Cheikh borom Aquaterra.
Waaw, borom ah.
Ibrahima Yatta Sarr.
Isma président Cheikh Yatta Saay.
Waaw, président Cheikh Yatta Sarr.
Président
Ibrahima fan da ngaa juum, du Ibrahima.
Ah.
Mohamed.
Ah.
Mohamed Yatta Saay, président Yatta Saay, Ibrahima Yatta Saay.
Ibrahima borom Aquaterra.
Waxal borom.
Aquaterra.
Borom Équateur. Waaw, borom Équateur.
Aquaterra.
Waaw.
Waaw.
Aquaterra.
Tër bi mënuma ko. Waaw, mais dem nañ. Xam nga. Mu teral ñu. Waaw, jox ñu xaalis bu bari. Nañu dem leen ngeen préparé. Li Lépp lu ci war, boo leen ma ko waxee dinaa ko ci def.
Ndeysaan.
Bu pare na tey damaa fas yéene liggéey ak yéen.
Ndeysaan.
Jàppale leen, doon seen papa. Day déposer candidature.
Candidat?
Candidateur pour doon président.
Candidateur.
Candidateur.
Waaw.
Candidat.
Waaw, ni nga ko mënee rek, candidateur, waaw.
Pour doon président.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Tey jii nii xam nga ma nekk nit ku baax. Waaw. Nekk nit boo xamante ne day conseiller nit ñi, di conseiller.
Mais Cheikh, affaire financement bi ci pub yi ngeen ko kal wala tey madame, à part ci jaay lèvres rose yi, wala yow say affaire business, boo leen amul pub, nan ngeen di gérer seen affaire?
Waaw. Non, bu ñu amul bi, man marchand ambulant la.
Da ngay dem jënd dara jaay.
Damay dem jënd jaay. Yaa ngi dégg? Damay dem jënd, nekk ci affaire yi. Dang dangi ci naaj bu tàng bi, ay tissu laay jaay. Liberté 6 côté yi yëpp. Ku romb ndeysaan danaa ma kon yow da ngay jaay. Ma gàddu sama mbuus, naaj bi lu mu tàng tàng. Gàddu ko dem ñàkkante ji ko. Barke alxuraanu karim. Kii du sonn ci àddunaam.
Mais Cheikh, kii lan moo la gën a marqué ci moom ba nga téye ko, ba lu ñu wax rek kii nga ni dafa gore? Lan la def loo xamante ni boo ko fàttalikoo tey day tax nga gën ko téye, loo xamante ni marqué na la seen diggante? Lan la def, lan la?
Kii sama diggante ak moom, li ma marqué si moom sax du lu may toog di wax.
Lan la? Non, ñamal ñu ci rek, wax ñu rek ñu xam.
Barke Serigne Saliou Mbacké.
Lenn rek ci lum la def lu la marqué.
Parce que Parce que tey gis nga kii dafa nekk nit bu gore. Waaw. Parce que tey imaginer koo xamante ne ni tey man ak moom ñoo bokk lépp. Yaa ngi dégg? Tey par exemple tey bëggul dara à cause de man. Yaa ngi dégg? Tey damay jàppale bu baax, damay jàppale si bépp côté. C'est-à-dire boo jegee damay jàppale, maanaam daf may conseiller, di ma xëccaat, di ma indi si àdduna.
Lu la gën a marqué ci moom?
Li ma gën a marqué si moom.
Ba nga téye ko, loolu lan la?
Kii li ma marqué si moom muy mbëggeel bu sincère rek.
Lan la def loo xamante ni jigéen bu baax dina ko defal góoram ba nga téye ko?
Waaw.
Parce que tey nit nekk naa nit. Conseil la, waxal la lu baax, wax la pour nga def, nga def. Mais day am ci loo xamante ni tey loolu la def ba nga jàpp ko, loola marqué, loolu lan la?
Kii chaque jour mu def lu ma marqué. Moo tax
Lan la mujjee def loo fàttaliku loola marqué?
Du barki alxuraani karim.
Cheikh, waxal rek.
Xam nga tey par exemple.
Boos, waxal.
Oumy nekk na nit boo xam ne ndeysaan, nañ bàyyi noonu rek.
Non, mënuma bàyyi noonu, face à Fatou nga ñëw.
Parce que
Mënuma bàyyi noonu, il faut nga wax ma lu la gën a marqué ci Oumy.
Xam nga tey par exemple dafa dinaa ko wax. Bi ñuy déposer pour nekk entre mariage, pour di dox ci projet yi. Papaam daxaa woo ne ko ba xam bëgg nga kii. Mu ne ko papa, bëgg naa kii. Tagg ma ci papaam. Te man mu xeebu mii, chaque jour loolu laay wax. Man mi muy wax sama mbaax. Li ma gën a marqué, mu ne papaam na ko kii mbaa am na fu mu la dugal. Mu ne ko papa, kii bu dee damay takk di ma lalal sijaada sax dinaa fa tëdd. Mu ne ma ne ko diggante bi temps bu gàtt bi bu ñu amee néeg genre yooyu noonu, xam nga bala ñu koo defar te man dama kaa bëgg a defar. Mu ne ma déedéet boos, bu dee amal néeg rek sànni fa matelas, lal fa benn darab.
Moom.
Ñu dem dëkk fa di ko defar ndànk-ndànk ba keroog néeg bi di kii. Loolu li ma gën a tuusi sama àdduna si barke alxuraanu karim si la bokk, billaahi wallaahi taalaay.
Ndeysaan.
Mu nekk loo xamante ne ni aussi du bugguma sax di ko détaillé. Xam nga di ma gën a may courage. Xam nga kooku noonu tey di def loolu lépp à cause de yow. Xam nga moo tax ñu bari dañ naan man di ma remercier. Barke maam Thierno, su ma sañoon kenn bu ma remercier ngir jëmmi Seydina Mohamed. Moom nañ koy remercier. Parce que lépp tey moom la. Coow li moom la. Parce que tey moom pourtant kii ñu koy topp bari na. Ay boroomi xaalis, barke yonent bi. Pour bëgg ko takk, yóbbu ko fu ne. Moom mu gëstu loolu lépp à cause ne mu cofeel gi mu am si man.
Dafa mel ni sa xol dafa tooy.
Non si, parce que kii Yàlla baax na rek.
Oumy, loola tee ci sa waay?
Lan moo la gën a marqué ci moom ba nga gis lu ne malgré que sa handicapé yaa ngi ko jàpp ni moom la ni fas yéene nga ko sëyal, su la dugalee ci néeg bu amul matelas, amul dara, nga sëyal ko dugg fa te Yàlla tax. Lan la la Boss defal?
Dëgg la. Tey jii nii mënoon na ne kii nii mën naa am ci moom ay fleur, jouer ak moom lu ma bëgg a fu ma bëgg a ànd ak moom ànd ak moom, fu ma bëgg a dem ak moom dem ak moom. Teewu damay continuer vie sama vie. Mais def ko. Dafa bàyyi lépp lépp, sacrifier léppam ndax man. Bàkki Alxuraan, suy def dara musul def dara te duma laaj su lu mu bëgg, lu mu gën a bëgg bëgg. Su ma ko waxee, su ma ko bëggut du ko def. Kon tey ji kooku mënuma am ku ko sut. Dëgg la, dañuy wax ay xaalis ak yii yëpp ak yii. Dëgg la, xaalis neex na torop. Mais tey jii lu sincère moo ëpp xaalis, moo pour man moo ma gën a neex que xaalis. Parce que tey jii nii nga dem sëy am xaalis, ko am xaalis taxul nga dund bonheur. Man pour man daal ci li ma jàpp. Parce que nga dem sëy ko am xaalis fekk lijjantiwu la, faalewu la, xoolu say bëgg-bëgg, xoolu say bañ-bañ, xoolu yooyu noonu. Man ma dugg ci koo xam ne du ma defal dara, yërëm ma, toppatoo ma, lu ma bëgg suba ba ngoon mu ciy dox. Man loolu moo ma amal importance ci moom. Te loolu moo ma téye ci moom.
Lan la def lu la marqué ba mu jaral la lu ne ba nga xam ni tey kii boo ci duggee dee rek la ciy jëlee? Lan la Boss def?
Moom laa
loo xamante ni tey nii boo ko fàttalikoo day tax nga gën ko jàpp.
Kii nee naa la.
Lan la fàttaliku ñu ci lu mu def loo xamante ni marqué na la ba nga gën ko téye?
Li ma marqué leen la. Mooy man damaa tax mu bàyyi lépp. Te dañ koy wax lu ne, dañ koy def lu ne, mais teewut daf ma jàpp.
Dañ koy wax comme lan? Dañ koy wax lan?
Tey ji mën na muy romb ñu naan ko sa lii ki ngay génnal ki kii nii noo bokk ay loo koy doyee. Ay yooyu noonu yëpp ay affaire xeebaate, mais xoolu ci loolu lépp. Tey jii nii mënoon na ma rusa naan damay dafay présenté koo xam ne tey jii nii handicap la wala leen dafa am handicap wala leen, mënoon naan kii dafa xeebu wala leen, mais defu ko. Daf ma jël fësal ma. Tey jii mënoon na ne day damay génn moom te kenn du ko xam. Mais defu ko. Bëgg na ma, yërëm na ma aussi.
Bi mu la annoncé mariage bi, bi mu la nee da lay takk?
Ah, nekk na lu neex. Parce que tey jii nit mënuma am jour bu gën a rëy jour boobu.
Ndeysaan.
Waaw, te nekk na koo xam man xam naa ne bu ma duggee ci moom du ma ko mës a réccu.
Ndeysaan.
Parce que yërëm na ma, nee naa kii day sacrifier lépp ndax man.
Ndeysaan.
Su ma ko waxee lu ko metti sax, des fois man maay def, maa koy def exprès di ko seetlu ci ay wax, di ko wax yenn wax yoo xam ne billaahi wallaahi da koy jaral muy jooy. Dama koy téye après di ko xas naan ko dama lay tooñ ne jana nga fiy def yii, maa ko ay góor du jooy bàkki Alxuraan. Mu nekk nit ku am yërmande.
Ndeysaan.
Même bu dul man kase sax dafa am yërmande, bëggul kuy jàmbat leen, bëggut nit kuy koo xam ne comme ça, bëggul kuy xeeb nit wala lenn. Mu nekk nit ku am yërmande.
Ndeysaan.
Bëgg ma torop torop ba yemalewu ma ak dara dara. Ba naka yaayam xam na la wax keroog, mu ne xam naa ni man boos boo nekkaa bàyyi sa yaay da koy bàyyi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Fekk du loolu. Daf ma bëgg rek te Yàlla tax.
Ndeysaan.
Te nit ku la bëgg tanta demuñu ba naan kii
Jaral nga ko bàyyi nit bëggu la.
Waaw, bëgg pour man bëggu la daal.
Ndeysaan.
Te man xam naa ni mel naa noonu ci moom.
Ndeysaan. Ndeysaan. Boss, waxtaan bi neex na, tubaar fakal la ngeen ñu waajal la set mu nekk seen mariage. Yàlla nañ ci dem ci jàmm. Tey am na ñoo xamante ni tey ñu ngi sa ginnaaw di waaj mariage bi, di la dooleel. Tey ñan nga bëgg a woo ñoo xamante ni bëgg nga tey ñi jàpp ci?
Waaw, comme sànq ni ma waxoon rek. Sànq sax dañoo juumoon. Parce que ki nga xamante ni tey dañoo ñëw mu jàpp si. Waaw. Muy Mamadou Yata Saay.
Président.
Maa koy soog a tur bi, président Mamadou Yata Saay. Ki mooy borom eka.
Aquaterra.
Aquaterra.
Aqua.
Aquaterra.
Aquaterra. Tur bi laa.
Waaw, dama xam noo ko sentir rek.
Ndox borom ndox bu neex bi. Day déposer candidature président 2024.
Ah, yaa ngi ci politique bi nii.
Waaw, non, nekkuma si politique bi. Parce que tey soo gisee tey nit bu la defalee lu baax da nga koy wax. Te jusque koo xam tey dafa ñëw pour prêt pour changer Changer
Jàppale la.
Jeunesse.
Jeunesse bi. Yaa ngi dégg, ñun soxla nañ kooku noonu. Yaa ngi dégg. Comme tey bu ñëwee ne day déposer candidat, ñun dañ ci def suñu kéemtalaay kàttan. Yaa ngi dégg, pour jàppale ko, pour dooleel ko. Ku si mel ni tamit aussi Cheikh Alassane Seck.
Waaw, kooku tamit jàpp na si combat bi bu baax a baax a baax. Waaw, nekk tamit ni nekk nit ku baax moom tamit aussi même chose. Yaa ngi dégg. Kon boog bonne volonté ñu ngi leen di Waaw.
Ñi ci war a jàpp rek nañ ñëw. Parce que benn lam du yëngatu.
Ak sponsor yi tamit nañ ñëw.
Sponsor yi.
Yëngal xew bi.
Ummi day ene li ngeen ci xamul. Ummi day
Damaa dugal tey benn affaire pour affaire sponsor. Ne képp ko parce que kii dañoo sponsorisé.
Nga bëgg xew moom ay sponsor.
Waaw, parce que tamit xew xew artiste c'est normal.
Instant bi ñun koy ndox ñooy bañ.
Yaa ngi dégg. Kon boog sponsor yi, la porte est ouverte.
Dégg Oumy yow.
Sénégalais yéen ñi commentaire négatif naan.
Da ngay faral di xool ay commentaire?
Waaw, parfois damay lire.
Oumy, da ngay lire commentaire?
Day métti lool nag ci xol, commentaire ci xol lay jàpp.
Commentaire kenn
Commentaire.
Da ngeen di faral yéen di xool ay commentaire?
Non, dañuy xaw a cof rek, mais day métti trop ci xol.
Ndeysaan.
Parce que da ngay soxla yu positif yi nga jël def sa poche.
Ak yu négatif yi,
Yi négatif yi nga mu jàngal la tuuti àdduna. Loolu kese la. Mais tamit ñu ngi kontaan trop si émission bi, neex na trop. Te incha allah la seet incha allah. Ñu ngi leen di xaar.
Sans limite day ñëw.
Waaw, ñëppay ñëw. Xam nga tey te Sans limite si kanam lay nekk.
Sans limite Sénégal ñëppay ñëw, yéen a xewle. Incha allah.
Incha allah, xam nga affaire yi du yomb. Waaw, parce que la plus belle moom xam nga ne.
Le 7 incha allah.
Waaw.
Ndeysaan.
Sañseem rek.
Heure ménage yëpp. Oumy, lan ngay wax, nooy waajalee le 7?
Ah, nu mu koy waajalee.
Ak ñooy woo, ñan ngay woo ci bis bi, ñu ci war a jàpp?
Bis bi moom, pour man nit ñi waru xaa may woote. Parce que pour man bisu ñëpp la. Képp ku ne def may bëggee rek bëgg ma, te man ñëpp laa bëgg man.
Ndeysaan.
Képp ku may bëggee rek.
Baye Modou Kane nee na mu ngi ci bis bi. Baye Modou Kane. Masata ak Masaya Ndaak.
Baye Modou.
Baye Modou Kane, Baye Modou Kane nee na mi ngi ci bis bi. Baye Modou Kane.
Waaw, Baye Modou Kane, waaw.
Waaw, Masata ak Masaya Ndaak.
Waaw, Baye Modou Kane ñu ngi lay xaar si bis bi.
Koy woo.
Waaw, tamit Maabo. Maabo.
Kase Maabo.
Waaw, ki ñuy wax Kase Maabo Couture.
Kase Maabo
Suñu xarit bi. Kase Maabo Couture dañoo ñëw mu ne dama leen di ñëwal. Du leen fay dara.
Ndeysaan.
Barke Seydina Mohamed. Def si lépp.
Ndeysaan.
Collabal textile Assane Fall. Borom tissu rafet yi.
Bis bi daal nit ñi dañ ciy jàpp.
Ak sama borom mbuur tutu. Man nit ñi daal Waaw, nit ñi ak ticket man daal nit ñi daal mun su ma limee damay juum.
May na ma gaaw.
Kon daal le set daal.
Waaw.
Tubaar fakàlla macha allah, li duuf ci nag bi yëpp xaju ci Yéen a ngi woo sénégalais yëpp, di woo seen soppe yi.
Xaju ci cin li. Sama deuxième jëkkër.
borom sëba yi.
Waaw.
Borom sëba yu baax mooy sama deuxième jëkkër. Waaw, yow mi tamit ci mag yi nga bokk.
Du yomb.
Ñëpp a ngi si biir.
Incha allah.
Dina mel ni sabaru yobooy.
Ndeysaan, déggal loolu le set.
Akay bëri.
Te ummi day ene.
Day ene.
Sans Limite TV.
Waaw.
Mbégte ak joie.
Ak joie.
Seen doom, seen xarit Fatou Mbaye. J'espère que ni émission bi neex na, amul dara lu leen ci metti. Dara
Waaw, ku si mel ni tamit aussi, ku si mel ni tamit dañ koy.
Ah waaw, boos du jeex.
Waaw, du jeex parce que tamit
Waaw, demal la set, waaw, demal defal lu la neex.
Dafa da dem nekk parce que ñi si jàpp ñëpp dama leen di wax. Par exemple, am na benn grand boo xamante ni dafa nekk États-Unis, ñu koy wax Pambaay. Waaw, kooku tamit day jàpp si suñuy affaire jusque di ñu may courage, dañu encouragé. Xam nga. Te tamit aussi li naan ku la defal lu baax, soo ko waxul gore woo. Yaa ngi dégg, parce que ñi nekk ba États-Unis ak Jessica. Jessica Forever dama koy ziare bu baax. Parce que day jàpp si combat bu baax. Man daal ñi siy Ñëpp ñëw.
Ñi jàpp ci combat bi yëpp ñëw leen. Boos woo na ñëpp, ummi woo na ñëpp, dañuy ene, dañuy xew, macha allah, heure ménage dina jubati. Tubaar fakàlla macha allah, ami internet Sans Limite yi, nee naa leen nag su yaañee rek Jumelle Beauty la. Jumelle Beauty, sama seex yi nga xamante ni tubaar fakàlla teel a xëy guddee wàcc, diamant noir yi nga xamante ni ñi ngi nekk fële ca Pikine rek, tey ñoo ma génne tey ci bopp bi, macha allah, sama Jumelle Beauty yi nga xamante ni ummi day jaay lèvre bu baax, waaye lèvre rose bu meilleur bi, ah, ñoom ñoo koy jaay, ñoo ma koy jaay, man ñoo ma koy jox man.
Lèvre rose ñoo ci mën, ñoo ci toog.
Jumelle Beauty, lèvre rose bi may def man ñoo ma koy jox, macha allah. Sama rakk yi nga xamante ne macha allah dañuy teel a xëy guddee wàcc, tey ñoo génn ci bopp bi. Du ma ci wet benn yoon. Sama doom, sama xarit Tumaani, sa bleu bi baax na, bëgg naa bleu bi boo laal tuuti jaune rek, du ma ci wet, macha allah. Dig daje ci beneen artiste ak beneen daanaan, Sans Limite TV face à Fatou, bëggee rek ci lu leen neex.